دره لأوليائك معا ليصو إليك يا رب الورى، يا ربنا يا ربنا يا ربنا، فكن لنا وجلنا لطفا وانا يا من تعالى لم يكن كفوا أحد. Ku màggal bisu Mbàkke mbaa Sëñ Baara, mel na ni dem nga ca boon Sarsara.
Xam naa bu ngeen jàkkaarloo ak jataay bu tedd bu barkeel bii ci waxtu bi, ci pakk bu sell bi muy Touba Guy Mbind, pencum Cheikh Mouhamadul Amin, jàkkaarloo ak sang bu sell bi di Serigne Moustapha Mbakke moom Serigne Sidi Muxtaar, jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin Bara, mu feggoo ak mboolem njaboot gépp. Ñu ràññee ci sëñ Moustapha Mbakke moom Serigne Cheikh Mbakke Bombali, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha mi jëwriñu kër gi, waaye feggoo ak mboolem ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadul Amin yëpp, ak cheikh yi ak daayira yi ak njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin gi. Seen xel dana dem ci bisub sunu jàmbaare l'islam ja, di bisub Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbakke Xaadimu Rasul, muy màggalug Jumaadal Ula. Bis boobu nag di ndigal lu bàyyi ko si ku tedd ki fi nekkal Serigne Touba, di Serigne Touba Serigne Mountakha Mbakke, xalifa général kullu murit, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram. Ñëw ci Serigne Cheikh Bombali Mbakke, jëwriñu Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye wàcc nag ci Serigne Moustapha Mbakke moom Serigne Sidi Muxtaar, jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbakke. Mu war a doon àllarba 19 ci weeru novembre, yemoo ak 28 ci weeru jumaadal ula, di bis bi nga xamee ni sunu jàmbaar jooju, góor yàlla googu, murid saadix boobu, Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Xaadimu Rasul, ci la feeña woon ci jamono te àndaale sérité bu mat sérité ba nga xamee ni moom la Xaadimu Rasul waxan. Bis boobu nag, ngir woote ko ginnaaw ndaje yi ci am yëpp, te sëriñ bi jox kàddoom ki nga xamee ni moo yore kàddu njabootu Cheikh Mouhamadul Amin, ñu jàkkaarloo ak moom nii muy sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, ñu fas yéene yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. Danañu njëkk a jébbal kàddu gi sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, mu yëkkati kàddoom ci turu sëriñ Moustapha Mbacké, jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké Xaadimu Rasul. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Cheikh Mbacké Bombali, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, mi nga xamee ne sëriñ bi daf koo yebal boole ko ak jëwriñu kër ga yëpp, ñu teewal ko ci wetu sëriñ Modou, sëriñ Moustapha mii. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi sëriñ Cheikh Bara moom sëriñ Abdou Lahad Bara, mi nga xamee ni moo jiite commission bi nga xamee ni moo yore mbale mi, te at mu jot mu ci taxaw taxawaay bu am solo, ànd ko ak taalibe yëpp. Bu ñu àggalee sëriñ Modou Bara moom sëriñ Abdoul Khadim, dinañ ko jébbal kàddu gi. Jébbal kàddu gi sëriñ Maam Cheikh Mbacké moom sëriñ Khadim Awa Ba, mi nga xamee ni moo yore lépp lu aju ci wàllu communication ci màggal gi. Bu ñu àggalee nag, jébbal kàddu gi waa daairatu Safinatul Amaan ci kàddu sëriñ Ahmad Dieng. Jébbal kàddu gi itam sëriñ Lamp Diop, xalifa sëriñ Ñaan Diop. Waaye sëriñ Khadim Gueye, xalifa sëriñ Mod Jaara Gueye, moom itam dañ ko jébbal kàddu gi. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi sëriñ Sidi Amar, xalifa sëriñ Modou Amar. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi sëriñ Alhaji Fall mi jiite fédération daayira yi nekk Dakar. Bu ñu àggalee sëriñ Mawo Sall, ñëpp xam ko ci kër gi, ñu jébbal ko kàddu gi. Bu ñu àggalee itam sëriñ Mamor Sylla, maire bu Mbacké Kajoor, ak sëriñ Mbay Seck, dinañu leen jébbal kàddu. Nekk noonu sëriñ Cheikh Fall Gueye, xalifa sëriñ Baye Fall Gueye, fépp fu mu teew rek, mboolem njabootuk Cheikh Adama Gueye teew nañu fa, ndax ku ne xam na diggante Cheikh Adama Gueye ak Mbacké Kajoor. Kon li ñuy def, ñun ñëpp ñu maase teewlu, déglu sëriñ Cheikh Thioro Mbacké mu yëkkati kàddoom ci turu sëriñ Moustapha, jëwriñu Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké Xaadimu Rasul.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm ko tedd ki, maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha bii nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ci ak ci turu mboolem njaboot gi yëpp, mu ànd koog njabootu Cheikh Moustapha al Karim ci njiitul Serigne Cheikh Bombali bi nga xam ne tey Yàlla dogal na moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Moustapha al Karim, di xalif Cheikh Moustapha ba noppi di jëwriñu kër gi. Mu ànd koog moom ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha al Karim, waaye ci digalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu ñaan Yàlla mu yàgg bi loolu te wér ko, moom mi nga xam ni Bis bii bisam la, moo ko moom, jiite ko, joxe ci ndigal. Muy suñ ko waxee nag, mooy bis bi nga xam ni mooy bisu faj aajo bi, di màggalu jumaadal ula, di bis bi nga xam ni ci la Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Xaadimu Rasul feeñe ci jamono. Incha Allahu ren muy àllarba 19 ci weeru novembre, di 28 ci weeru olof bi. Bis boobu nga xam ni ku tedd ki moo ca waxoon lam ca waxoon ci jëmm jooju ci feeñoon, moom la Cheikh Moustapha bëgg ñëpp jariñoo ko, moo tax mu koy woote, di ko yëgal mboolem jullit yëpp, rawatina njaboot Cheikhul Xadim bi, xalifay doomi Cheikhul Xadim bi, Cheikhul Xadim yi ñëpp, sëñ baa ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal mboolem taalibe yi ak am ni jàmm yi, di ko yëgal mboolem kilifay diine yi ci biir Sénégal yëpp, waaye rawatina njaboot Cheikh Mouhamadou Bara gi, taalibe yi nga xam ne ñoo yor bis bi di ko taxawu, te lépp lu ci war ñu def ko dañ ko daan defee. Kon sëñ baa ngi leen ci soññi, su di leen ci woo ñu taxaw ci taxawaay bi ñu ci daan taxaw, di ko di soññee ci li nga xam ni mooy li ci ëpp solo, te mooy njàngum alquraanul karim. Sëriñ bi sàkku ci mbooleem sëriñ yi taal jàngu yëpp, ci mbooleem daaray kaamil yi, ci mbooleem dawaayir yi, ak képp koo xam ni Yàlla man loo na la nga mën a jàng alquraanul karim, nga jàng alquraanul karim te yéene yoolu sëriñ bi ak waajuram yi ak mboolem jullit te fasaale ci jàmm ci réew mi. Sëriñ bi di ko yëgal président de la République, di ko yëgal premier ministre am ak l'ensemble ak mboolem gouvernement bi yëpp, di ko jaare la ci sous-gouverneur de la région de Louga. Sëriñ baa ngi koy yëgal itam mboolem ñi nga xam ni ñëpp dañoo ay parti politique, ndax ñi ay doom lañu, ñi ay taaliba, ñi ay xarit lañu. Ñi leen ko yëgal bàyyiwul ci kenn. Di ko yëgal mboolem transporteurs yi, commerçant yi, opérateur économique yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Di soññee ci mbooleem ñi nga xam ne dañu daan jàng ay xasaayid. Sëriñ bi sàkku ni weer bi teroo ci la njàngum alquran mi tàmbali ba ca bisu màggal ba ñu tëj ko. Ca guddi gi nag yi soññi mbooleem jàngkati xasaayid yi, fépp foo xam ne nit dafa daan jànge, incha Allah ñu soññi la na nga daan taxawoo, nga taxawoo ko noonu. Di fàttaliku rek suñu waajur Baye Ahmadou Makhtar mi nga xam ni moo nekkoon kilifa kër gi, te ginnaaw Cheikh Sidi Makhtar mu taxaw taxawaay boo xam ni bu mat sëkk la. Lu mu war a taxawee mu taxawee ko, lu mu war a def mu def ko, te daan jiite màggal gi. Kon ñu ngi ko ci fàttaliku bu baax, te sëñ bi sàkk ñu fasaale ko ci yëpp nag, ci ñaan yeeg alxuraan yeeg yëpp. Ku fi jataay bi itam ku ko gis sa xel dina yem ci Alaaji Jaaja Mbay, ndax présentation yi moo ko daan def. Mooy tut sëriñ bi sàkku ñu fasaale ko ci, da di ko ci fàttali, waaye di soññi ni màggal gi li ñu koy defee fii noonu lañ koy defee ci Afrique, noonu lañ koy defee ci Europe, noonu lañ koy defee ci Amérique. Sëriñ bi sàkku fépp fi ñu ko daan defee Angleterre noonu lañ ko fay defee, mooy Europe. Kon sëñ bi sàkku ci taalibe yi, kenn ku nekk fa nga nekk ak daayira yi, ngeen taxaw taxawaay ni ngeen ko daan dundale, yeesalaat na ndigal li ngeen dundale ko noonu. Di leen sant nag taalibe yi, ndax lépp a mat te lépp yéen la. Taxawaay bi mat na sëkk, li ngeen jëf-jëf rafet na, mat na. Kon nag mi leen di sant bu baax, te xam ni kii ngeen koy defal muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñëwul kenn ci sëriñ bi. Kon nag bisam wuute ñee benn bis, te lépp Yàlla seen taxawaay la. Kon ñu ngi leen di soññi ci liggéey bi, di leen soññi ci màggal gi. Xam naa sax loolu mbirum sëñ Bara laat la, rawatina fédération Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi nekk Italie, nga xam ne sëriñ bi mi ngi leen jox liggéeyu kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi ne ci jumaa ji, nga xam ne mooy jëmmal jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci Touba te ñu nekk ci. Ba muy soññi ñëpp, bokk yi, taalibe yi, fu ci waaye nag nga ànd ak ñoom ci liggéey bi, jàppale leen ci ba balaa waxtu wi déwén mën koy liggéey rek. Kon waaleykum salaam wa rahmatulah.
Alhamdulillah, salaatu wasalaam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muy nuyoo di ziar, di jot li nuyoo Serigne Cheikh Mbacke Madina mi jëwriñu Daaru Xudoos tey. Di leen jot li ak nuyoo ak ziaram te tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi xalifa général des mourides, di ko ñaanal loolu mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu jëwriñam ji nekk ci kër gi di Cheikh Mouhamadul Moustapha mu fi toog jotaayu Cheikh Mouhamadul Amine tey.
Nee na sax kàddu yi jërutoon muy gudd, ndax kër gi moom la fi nekkal, kër fu waay nekk itam moom nga fa nekk. Kon su jëloon kàddu dugal ko ci kàddu Cheikh Moustapha doy na sëkk. Waaye xanaa kon kàddu yi soññee lay doon ak fàttali rek, mooy bis bi ñu dëgmal di màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine ca Mbàkke Kajoor. Di leen xamal ne daal bis bi bisama bisama ci anam yëpp, te jox ngeen ko ko itam. Mi ngi ci sàkku nag di ci woote, ci tàmbalee ko ci yi mu jaboote, moom jabootu Daaru Xudoos ak Guy Mbind yi fu waaye mën na ne, ñu ngi lay fàttali bis bi. Dina xam ne képp ko ca mën a teew, boo ko mënee nga def ko, képp ko ci lu ci waaye mën ci lu baax nga bañ caa xeeb dara. Nee daal mi ngi leen koy fàttali bu baax, di ko fas yéene ànd ak yéen itam, xam ne bis bi bisama, lu ci waaye def moom nga ko defal. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax.
Bis bi nga xam ne dañ ko jàpp muy ajjuma le 7, ñu war caa nettoyer dëkk bi ba mu set. Na nit ñi xam ne màggal si day li mu baax baax, boo ñëwee di màggal si nga fekk dëkk ba set, bokk na ci loo xam ne ngëneel la, ndax boo fekkoon ak taxas wala luy gaañee ci kaw mbedd képp nga andale ko sag dem àjjana xaj. Kon nag ñu góorgóorlu ci bis boobu, ñu di ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, di ko tàmbalee ci Mamor mi nga xam ne mooy maire bi ak village yi nga xam ne ñoo wër Mbàkke Kajoor yëpp. Di woo maire yi Touba, Abdou Lahad Ka ak Sëñ Sidi, ñëw leen ci woo, taxawaay bu mat sëkk lañ ci daan def. Di woo itam transporteur yi nga xam ne dañoo ne ci dëkk bi, mu jiital ci garage Dakar te Abdou Aziz Touré nekk fa, teewal fa kër gi Mandooy, ñu di ko woo ndax Idika na mu ko daan defee, moom it bi mu ñëwee noonu la ko defee. Di woo Xaadim Gueye, di woo Abdou Mbaye ci garage Daara, di woo mboolem association yi ne ci dëkk bi, garage taxi yi, ki garage taxi yi, kaar yi, juróom juróom yi, borom saret yi, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi woo ñëpp ci bis boobu, ndax bis boobu dañoo bëgg ñëpp jariñu ci, comme góor yàlla yooyee sëriñ bi gërëmoon ci bis bii, te sëñ Saliou wax ne yàlla mi ko defoon jeexalul dara te koo ñaan la bëgg, ñoom noonu lañ bëggee ñëpp jariñu ci. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, association yi, rawatina fondation Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bii nekk ci Guy Mbind, nga xam ne bu dul màggal gi ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey ci biir kër gi, ci jàkka ji, ci quartier bi, ci lépp. Association bu ne ci dëkk bi, buñ jaarut saw tur dina nga xam ne ñu ngi lay woo. Bis bii daal bis la boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga ngërëmul yàlla, bëgg nga ngërëmul yonent bi, bëgg nga ngërëmul sëñ Touba, bëgg nga ngërëmul sëñ Bara, nga teew ci bis bii. Rawatina nag mbale mii, ndax dëkk ba taq na, ñax ma bari na, te itam bëgguñu kenn ñëw fa di loru. Moo waral ñuy jiital bis bii di ko woote. Lii sëriñ Cheikh Thioro wax léegi ba daane, loolu rek laay fedd bi. Kër gii nga xam ne njabootu Italie gi ñoom la ko sëriñ bi jox, ñu di ko liggéey. Ñi ñaan képp kuy dégg suñu kaddu ak foo mën a doon ak foo mën a ne, ajuwul Italie nga nekk, France ak Espagne ak Sénégal ak fenn, nañ ñëpp dugal ci seenu loxo kër gi àgg ni ñu ko bëgg, ndaxte xajuñu ci. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, ñi woo Mbaye Touré, ndax bis bii kenn mësu ko ci am. Ñoo ngi koy woo te di ko ñaanal, ndax bis bii day Mbaye Touré kenn mësu ko ci am. Def na lu baax ba tàyyi ci bis bii, rawatina nag bisi sëñ Baara yi yëpp, amul benn boo xam ne bu tey buñ ko ne woon li nga jëf nañ la ko jalal fee, buñ demee du nekkub jal. Kon ñoo ngi koy ñaanal yàlla, yàlla, yàlla dimbali ko, yàlla teral ko, yàlla suturaal ko ba moo xam lu mu bëgg. Ñoo ngi koy ñaanal ci bis bi, yàlla suñu borom defal ko, ndaxte lu mu mënoon def na ko ci bis bi. Ñoo ngi woo Xaadim Gueye, ñoo ngi woo Abdou Mbaye, ñoo ngi woo Mandooy, ñoo ngi woo Pape Mbaye, bàyyiwuñu kenn daal. Ñoo ngi woo association bee bi te Modou ak jiite woon leen, ñoom ñëpp itam ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Lépp lu waay man na ko def ci bis bii ba dëkk ba set, bu ko fa ñëw xam ni fii kat ñi fi xewle di teeru ay gan ñi jox nañ àq gan, ndax gan dafa am àq, te àq jooja noo ngi koy tàmbalee ci lii. Ñuy ñaan yàlla képp ku jóg ngir bis bii, lépp loo ci sàkku yàlla suñu borom defal la nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Ñuy waxaale gendarme yi, nit ñi dem nañu toog ci biir oto yi, teg ko ci kaw yoon, te gendarme yi itam ñu di leen ñaan nit ñooñu ñu bàyyi leen ñu liggéey te dem te ñëwaat, ndax benn bis rek la.
Sëriñ bi mi ngi fàttali jullit yépp Rawatina bokki boppam yi mu bokkal Serigne Touba ak jëwriñam yii ci liggéey bi di njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Bés bi ñuy defal Serigne Bara di bés bi mu ganee woon àdduna fii ci Touba, ñu di ko fàttaliku fële ca Mbacké Kajoor, di barab ba nga xam ne fa la yoonu murid sasoo. Kon day mel ni loolu day xaw a ndar kepp mbir mi, waaye waxtaan wi loolu taxu koo jóg. Sëriñ bi nee na mi ngi fàttali bopp yépp bis boobu. Li ko ci gën a ñor, gën ko kee yitteel, mooy njàngum alquranul karim ci nu mu gën a baree, gën a sell, def ko addile Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, toftal ca lépp lu ñu man ca fasaiti Cheikh Khadim ak lépp lu baax, salaatu ala nabi, istixfaar, xawxala, basmala, tasbih, yooyu yëpp lu ci waay man nga def ko ci na mu gën a bare, gën a sell, def ko adiyey Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Di soññ itam waa barab ba ñu jëm, muy Mbacké Kajoor, ci ñu gën a waaj, ndax ku njabootu Sëñ Tuubaa di wuy si, lislaam di la wuy si, war nga am wàccaay bu baax a baax. Wàccaay wi nag weesu setal barab yi te ñam yi bari te doy, yaatal gan ñi, teral leen, yaatal leen, ànd ak ñoom liggéey bi. Ndax day bis boo xam ni li ñuy wax xuutu roo, bis la buy dundalaat rooxe nit ñi. Toll nañ foo xam ne ci jamono, kenn ku nekk sa roo gën a dundaat ci Yàlla, gën a dund ci tasoo, moom nga gën a soxla ci leneen. Te sëriñ bi nee na barab boobu yi day barabu tasaw. Mbirum tasawuf nag dafa xóot, te Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di ko sore ci tasaw. Booy wax ci mbiram, daanaka lépp tasawuf rek lay doon. Barab boobu ñu koy defee nag di Mbàkke Kajoor, mi ngi ciy woo ñëpp, di ci woo jullit ñëpp. Te defe naa ne képp ku bëgg lu baax te di ko wut, di nga sawar te wuy si ko Mbàkke Kajoor. Ndax lan? Barab boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar dëkk na fa ay at, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fa jëxëran wax ak moom. Ndax shaafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la wax. Mushafahatu mooy kii wax ak ki muy waxal dañuy bokk teew, loolu mooy mushafaha. Kon barab la boo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fa. Kurub jullit nag, rawatina murid, barab bu sallallahu alayhi wa sallam ñëw, defe naa ni buñ la fa woowee, sa njariñ rek la. Ki tax ñuy woote it, moom mbiram dafa leer, da ko waxal boppam: xat baana lil xalqi ma nilnaahu min sharafin man yaatina yaxwi anwaaran wa asrara. Moom mbiram dafa leer, gënati na koo leeral nag ci bés bii nuy woote, muy màggalu renam ji. Loola mooy lan? Màggal gi bésub àllarba la. Bu bis bi jeexee, guddi gi dugg si di guddik alxames. Bisub àllarba ji ak guddik alxames yi da cee am loo xamante ne moom sëñ Baara moo ko waxal boppam. Li ma wax ni mbiram dafa leer, te at mu ne mu gën di ko leeral. Li mu wax ci màggalu renam gii ñu mën koo jàpp mooy: wahab lana bi jaahi yawmil arbaa an nasra wa taysiira yaa rabbi maa. Dañu Yàlla, maa ngi lay ñaan ci àllarba ji, mooy àllarba ji nga koy màggalal màggal fii yëpp, an nasra wa taysira, ndimmal lu ma dugg am ci ndam, wa taysir, lépp lu jafe fi barab bu accès sama loxo nooy jàppale, yaa rabbi maa, ñaar yëpp maa ngi la koy ñaan. Te it Yàlla la ko ñaan, ndax wa man nasru illa min indillah, ndimmal ci loxol Yàlla la nekk. Yàlla waxaan: inna la nansuru rusulana wallasina amanu fil xayaati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Foofu it sun borom waneeti ni ndimmal ci loxoom la nekk. Dani sama yonente yi ma yónni ak bi ñu demee woote ña leen gëm toppale, maa leen di dimbali àdduna ak alaxira. Kon bu ne wahab lana bi jaahi yawmil arbaa, maa ngi lay ñaan ci bisub àllarba ji, an nasra wa taysira, lépp luy ndimmal ak ndam na nga ma ko ci defal. Wa taysir aku jàppandal mooy lu jafe fi barab bu agsee na yomb ci man Muhammadu Labi. Loolu kon mooy bésub àllarba. Bu jant bi soowee, guddig alxames gi dugg sin, mu ni: hablil muraada laylatal xamiisi waliyajut rabbi bi taqdis. Maa ngi lay ñaan yow sunu borom, li ma bëgg lépp nga defal ma ko ci guddig alxames, te tegal ma ca may ma li ñuy tudde taqdis. Te boo demee ci tasawuf lu xóot la, yenn téere yu mujj yi sax taqdisul taqdis dañ koy dàq. Moom nag mu far ni Yàlla, téere yëpp d'accord ci ni ci tasawuf taqdis moom Yàlla rek a ko jagoo. Waaye moom nag dafa dem ci Yàlla moom taqdis ñaan ko ca. Xanaa ku yor sa mbir moom ko sañcaa maye.
Moo tax mu ni hablil muraada laylatal xamis, bu ñu àggee ci guddi alxames gi, li ma bëgg lépp nag ma ko defal, waaye wali yu jut yaa rabbi bi taqdisi. Kon loolu dafa leer. Boo lëgee nag la muy feeñal moom moo ko xam, waaye loolu nañ xam ni bis bii nu dëgmal loolu la ci borom wax na ci loolu, jiital ko ci.
Ni nga ko xamee, ñu ngi wax ci ndigalu Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké Bassirou, Sëriñ Cheikh Thioro Bassirou mi nga xam ne moom mooy jëwrinu màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak jëwrinu kër gi di porte-parole màggal gi. Xam ngeen ne ren am na innovation yu mag a mag ci am, ndax daa gën a yaatal mbir mi, gën a yaatal liggéey bi. Mbokk yi, kenn ku ne mu am lu la sas, ñun mu sas ñu lu jëm ci wàllu communication. Mu nekk loo xam ne pàcc bu am solo ci màggal gi la, ndax ñëpp xam nañu communication mooy tax ku ñëwut màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ga te mooy Mbàkke Kajoor fa nga toog ak foo mën a nekk ci àdduna bi, nga mën a xam kan mooy dëgg-dëgg Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wala lan mooy solos màggal. Màggal gi nag ñuy fàttaliku bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom la gënee àdduna. Incha Allah moo war a nekk le 19 bii di ñëw novembre, incha Allah, Yàlla jàll bu jàmm ak salaam. Waaye xam ngeen am na innovation yu bees yu am yoo xam ne plateau yi naka noonu waxtaani dëkk yi Sëriñ Bara sanc, dawat na lim taalif am ne gannaaw Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, Cheikh Lamine Bara moo ëpp lu taalif. Nga xam ne wax ne nañ teg rek fi mbokk Sëriñ Tuubaa nañ teg wilaaya gi, waaye xam-xam te rek ak lim taalif rek waroon naa tax ñu defal ko bis, sosal ko bis ci réew mi, ndax pàcc boo xool rek Cheikh Lamine Bara taalif na ca, rawat na ci lislaam, rawat na ci gëm Yàlla, rawat na ci xam kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye xam kan mooy dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa. Kon ba tax na ni ñu koy màggale fii ci Sénégal, incha Allah noonu lañ ko seen màggal lépp. Dégg nga sëñ Cheikh Bara wax na ko léegi ci bitim réew ak journée culturelle yeeg ak li ñu ko war a dégg lépp. Loolu incha Allah rabbi, waa Italie noonu lañ ko màggale, waa France noonu lañ ko màggale, ku mel ne Soxna Aji Mbàkke moom si Xaadim Awa Ba, moom it noonu la koy màggale, ak Amérique ak naka noonu Côte d'Ivoire, fépp noonu lañ ko màggale. Dafa séenee wisaare dunduk Cheikh Lamine Bara, mu nekk dund ko am njëriñ, ndax damay wax ne benn bayit bi nga xam ne Sëñ Bara wax na ko rek la ca doon waajuram Sëriñ Tuubaa si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, rahmaanu aafi ummatal haadil amin wa hablana ma nati fi kulli xiin. Bayit boobu rek doy na sëkk waxtaan ki nga xam Cheikh Lamine Bara, ndax te lay jox dimension yërmande bi nekk ci moom par rapport li nit ñi dégg, koo xam ne xeet wi nga tal, xeet wi ngay tinu, ci bu ñu nekkee ci jafe-jafe, ci bu ñu nekkee ci ay xat-xat, ci bu ñu nekkee ci pes. Xam ngeen jamono bi ñu toll ñuy wax affaire yi, maanaam peste bi dugg ci réew mi, waaye rafet nañ jot wér ne day nii mu tombeek màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi mu màggalu Mbàkke Kajoor gi, fa lay jógee lépp saafaru ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ndax moom yitteem yëpp moo nekkoon faj jàngoro yi doomu aadama yi. Ndax wax na ko ci xasidaam gi nga xam mooy Nawwir Bunyaan bil mubdil muhsi wa bismikal mu'id ij'al zamani kullaha ka yawmi iid. Xam nga loolu lu yéeme la, di ñaan Yàlla suma daanaka sa turu tedd bi nga xam ne ci nga commencé lépp, ak sa tur yi nga xam ne yaa gar lépp, ak sa bés bi, sa tur yi nga xam ne yaay delluwaat lépp. Maa ngi lay ñaan Yàlla na nga def sama dund jëpp bu mel ne feet. Loolu neex naa misaal, ndax Cheikh Mouhamadou Bara fu mas a nekk feet lay doon, ndax li tax nit ki feet mooy bu amee njàqare nga génn ko ca, bu feebaree nga jële ko ca. Loolu koo ko def rek saa su ne mi ngi ak feet. Cheikh Mouhamadou Bara loolu nekkoon ci dundam képp.
Di ko yëgal Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko yëgal premier ministre, di ko yëgal ministre de l'Intérieur, di ko yëgal madame le gouverneur région de Louga ak préfet ak sous-préfet, di ko yëgal mbooleem ku nekk région de Louga. Ñu ngi lay yëgal màggal gu Mbàkke Kajoor, di ko yëgal conseil départemental Modou Diagne Fada, di ko yëgal mbooleem maire yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi ak département bi ak arrondissement bi, ñu ngi ko yëgal ñëpp. Di ko yëgal maire Touba di Abdou Lahad Ka, comme ni ñu ko daan ni mu doon jàppee ci liggéey bi tamit ñu ngi ko yëgal, ak Serigne Sidi Mbacke ak seen maire ak chef du village yi ak mbooleem conseil yi nekk Mbàkke Kajoor, ñu ngi leen yëgal màggal gi. Di fàttali beneen bis bi nga xam ne mooy mbalem màggal gu Mbàkke Kajoor, di Serigne Cheikh Bara Laat di ko taxaw tamit, ñu ngi koy fàttali dëkk yi nga xam ne ñoo wër Mbàkke Kajoor, di leen ko fàttali ñu jàpp ci liggéey bi comme nañu ci daan jàpp.
Ci turu daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem sëtaati Cheikh Mouhamadou Lamine yi ci bis bu màgg bi nga xam ne amuñu lu dul moom, muy bis bu ñuy fàttaliku sunu jàmbaar ja Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ci bis bi nga xam ne mooy 28 Jumaadal Ula, nga xam ne ci la feeñoon jamono.
Kon nag ñu koy fàttali ñëpp, rawatina njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine yi, di leen fàttali njàngum alxuraan mi nga xam ne mboolem daara yi nga xam ne dañoo aju ci biir kër bi ak rabita bi yëpp, ñu leen koy fàttali, ak njàngum xasida yi, ndax daanañ ci dajale ay lim yu tax. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo yoroon lool di ko saytu itam, ñu leen koy fàttali bu baax a baax, mboolem lim yuñ ci mën a am itam ñu fexe ba indi ci comité bi ñu jot ci. Di fàttali itam daara alxuraan di nga xam ne sumb nañ ko fële ca Mbàkke Kajoor, di ca soññee bu baax a baax, ñu gën caa góorgóorlu, ndax dara féetewu ko kaw ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Baara. Ndax ku ne xam na Sëñ Baara ndono li Sëñ Tuubaa waxoon ne kanzi kitaabu wal hadisi la jamu fiddatin wala jamu zahab, ndono loolu Sëñ Baara da cee cëru, ndax ku ne xam ne sëñ bi da koo féetale woon ak alquranul karim, te mu doon Mbàkke Kajoor, te foofa di berceau yoonu murid yi nga xam ne mooy daara ju mag. Kon nag daara Sëñ Baara jooju ñu ngi ci soññi ñëpp. Mbind mi nga xam ne mooy moom la fi bàyyi, muy xam ndonal xam-xam, te Sëñ Moustapha joxoon ñu ci ndigal ñi di ko saytu at mu nekk, ñu fas yéene génne lenn loo xam ne taalibe yi danañ ko jariñoo. Loolu itam Majmuu Sahabul Iblis mi ngi ñëw, taalibe yëpp ñu bàyyi ko xel, fas yéene cee jariñu ngir mboolem li nga xam ne itam réew mi soxla na ko, muy jàmm ak tawfeex. Te mbind moom buñ ko jàngee, wóor nañu ne suñ borom danañu ko ci defal. Kon ñu ngi soññ ñëpp ci mbind moomu, ñu gën cee kii, ñu gën koo dëgmal, te sa ku ne fexe koo am te def ko muy sa ngànnaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci kilifteenu Serigne Cheikh Ibrahima Fall Diop, xalifa Serigne Ñaan Diop, waaye jaare ko ci jëwriñam Serigne Dame Diop, mooy soññee bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, bu ko soññi njabootu Serigne Ñaan Diop bi yëpp, mboolem ñi bokkal Serigne Ñaan Diop ak taalibe yi, dañu leen koy soññe, di ko soññi soppe yi ak wóllëre yi, di ko soññi daara yi nga xam ne ñoom ñoo aju ci kër gi ci njiital Serigne Khadim Diop, moo xam ne ci biir dëkk bi la ak ñu ci biir dëkk bi yëpp. Serigne baa ngi leen koy soññi, di leen digal ñu tàmbali njàng ma alxuraan mi jëmee ko ci ba feeg bis ba. Incha allahu mbale ni it ñu leen koy soññi bokki taalibe yëpp, di leen wax ne nañ ca jëkk, nañ ca mujj, te xam ne bisu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñoom ñoo ci war a jiit, ñoom ñoo ci war a mujj. Serigne baa ngi leen koy soññi.
Kàddu gi ñu yëkkati nag mu jóge ci Serigne Khadim Gueye, xalifa Sëñ Abdou Khadir Gueye, jëwriñu Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye. Mu jox ñu ndigal pour ñu ñëw fii teew fi yëkkati kàddu gi, soññi mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëñ Mat Diarra Gueye, rawatina ñi nga xam ne ñoo téete xawlu ak Kajoor ak li ko wër lépp. Fépp koo xam ne nit nekk na fa ci daayira, muy ci réew mi ak ci bitim réew, Serigne Khadim nee na mi ngi lay soññ ci liggéey bi nga xam ne Serigne Moudou Bara, ki fi njëkk a wutu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, moo ko joxoon waajuram mu tedd ba Cheikh Abdou Khadir Gueye, mu jaar ci moom ba agsi ci moom Serigne Moustapha yeesal ko ci moom, mooy matt mi nga xam ne moo jëm màggalu Mbàkke Kajoor. Ku ne xam na ne matt moom amul lenn loo xam ne si ne liñ ciy def la lu dul góorgóorlu ci fas ko yéenee def ni ko sëriñ bi bëggee rek. Serigne Khadim nee na képp ku bokk ci kër Serigne Mat Diarra Gueye ak foo ci bokke ak noo ci bokke, mu ngi lay woo ci liggéey boobu, nga taxaw ci tem, def ci sa yitte, ñu dajale matt mi, dajale xaalis bi, indil ko Serigne Moustapha, mu jox ko Serigne Bara. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Te fi turu Serigne Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne tey moom la Yàlla dogal muy xalifa Cheikh Adama Gueye. Sëñ Cheikh Fall nee na mi ngi woo mboolem buntu kër boo xam ne mi ngi aju ci kër sëñ Maguette Jama, mbaa muy kër sëñ Malick Asta, mbaa muy kër Cheikh Babou, ngir nam leen ko daan wooye nu daje ci bisub Mbàkke Kajoor bii, ànd ak Cheikh Moustapha ci bisam bii ba mu àgg mu ñaan nu dellu. Mais sëñ Cheikh Fall nee na mi ngi woo ñëpp fukk taalibe nekk, mbaa muy mbokk mbaa muy xarit. Ah, ñi ñëw nag ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Amdi Khady Fall moom maam sëñ Assane Fall. Sëñ Cheikh Thioro mi daf maa jox ndigal ni naa ko woote ci seen tur, loolu war naa am, du hasard. Sëñ Amdi Khady Fall moom sëñ maam Assane Fall, sëriñ Cheikh Thioro nee na sëriñ Cheikh Mat Lay daa joxoon ndigal sëriñ Cheikh Jëmb ngir ñu liggéey kër maam Cheikh Ibra Fall gële ca Mbàkke Kajoor. Liggéey bi nag dafa àgg, ñu war ko ubbi buñ nee suba la màggal gu Mbàkke Kajoor. Nee na mi ngi la ko yëgal sëriñ Amdi Xarit nag ci turu sëriñ Amdi Xarit, ci ndigal li ma am di ko woote. Sëriñ Amdi Xarit nee na bépp buntu kër boo xam ne buntu kër maam Cheikh Ibra Fall la, moo xam muy ci deret, moo xam muy ci ngërëm, moo xam ci muy ci mbokk, nee na mi ngi lay woo ci bis bi ngir ñun ñëpp ñu ànd ñëw ci bis bi ñuy ubbi kër gi nga xam ne sëriñ Cheikh Mat Lay moo joxoon ndigal sëriñ Cheikh Jëmm mu teg ko ci jëwrinam jafa nekk. Ni ñu ngi woote ci turu nag sëriñ Babacar moom nga xam ne doomam fa waroon a teew tey, jaarale ci moom, di ko jaarale ci kër sëriñ Amdi Xadi, di ko jaarale kër Cheikh Ibra, ci daayira, rawatina nag bépp daayira Sikar laay boo xam ne mi ngi ci réew mi di sikar. Ñu ngi lay woo ci bis bi bu ñu nee suba la màggal ci kër sëriñ Babacar Mbow, kër Cheikh Ibra googee mu doon defar, ñu war koo ubbi bu ñu nee suba la màggal.
Ci njiitul Sëriñ Assane Amar mi xalifa Sëriñ Gumba ak Sëriñ Taala Amar mi xalifa Sëriñ Modou Alane Amar, ak ci sama tur ak njabootu Sëriñ Modou Amar gépp, di woo suñ mbokki taalibe yëpp ak suñ mbokki jullit yi ci màggal gi ñuy jublu, muy màggalu Mbàkke Kajoor. Ñu ñaan Yàlla, yàlla nañ ko fekkee ak jàmm te weesu ko, te lépp luñ ci def Yàlla nangul nu ko.
Muy tombeek le 19 novembre. Ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp, rawatina képp ko aju ci sëñ Modou Amar ak foo mën a ne ci àdduna, muy 14 régions yi wa ci biir réew mi ak ci bitim réew ak ñi ne ci bitim réew ñëpp, ñoo ngi leen soññ di leen woo ginnaaw bu ñu soññee sunu bopp.
Di woo rek waa Ndakaaru yëpp, bàyyiwuñu kenn ci turu fédération Munawwirul Bunyan bu Dakar, di ko tàmbalee Wakaam ba Tëngéej, jaare ko Géejawaay ak Yëmbal, bàyyiwuñu kenn. Wakaam bu ñu fa tuddee Mamadou Diouf, daayira Xidmatul Xidma, daayira Xidmatul Amin, Géejawaay Alioune Ndiaye. Bu ñu demee ba Tëngéej ñu tudd Moustapha Sall, di ñaanal Baye Ndiaye Sey itam Yàlla dolli ko ay leer. Woo fa Serigne Fat Sarr ak mboolem mbokki taalibe yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di woo itam mboolem waa Ndakaaru ñi nga xam ni ñooy autorité coutumier yu Ndakaaru, nga xam ne ñoom ñoo ñu dalal. Fukki penc ak ñaar yëpp bàyyiwuñu kenn. Xëy na bu ñu tuddee Serigne grand Serigne Pape Ibrahima Diagne, daanaka dina yóbbaale mboolem waa Ndakaaru yëpp. Bu ñu tuddee jaraaf Youssou Ndoye itam, dina yóbbaale mboolem jaraaf yi nekk Ndakaaru yëpp. Di woo mboolem mbokki taalibe yëpp, di woo jaraaf bu Yoff tam, di woo mboolem mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom lañu bokkal liggéey bi te Ndakaaru, daara alquran yi. Di woo bu ñu tuddee jara, bu ñu tuddee jëwrin Mbàkke yu fay, woo nañu mbokki taalibe yi ñu bokkal Ndakaaru yëpp, bàyyiwuñ kenn. Mi ngi woo itam mboolem autorité yi nga xam ne autorité politique yi la ak autorité municipale yi. Di woo le maire de Dakar, waaye di woo itam le maire Alioune Tall, di maire Sacré-Cœur Mermoz, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal conseil municipal bi wët, bàyyiwuñu kenn. Di woo itam mboolem ñi nga xam ne ñooy autorité politique yi ak mboolem ñi nga xam ni, di woo itam njabootu Mame Siré Lo yi nga xam ni ci la ñu bokk, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Xam nañ ni ci la ñu bokk, waaye ñu nag ñoom ñoo fas yéene ànd incha Allah rabbi. Di woo ñëpp, di woo mbokki taalibe yëpp, waaye di woo beral woote itam waa Muxaddamatul Xidma, Serigne Aliou Diop ak mboolem axlu xasida yi. Den woo ci njàngum alxuraan yi, di woo kuréelu geewal, di woo itam waa Jogo, waaye di xamal waa Ndakaaru itam ni caravane bi départ bi incha Allahu rabbi talaata la ñu fas yéene départ 9h, ndax dañoo bëgg a fekke si joxe caabi yi nga xam ni moom la ñuy joxe caabi kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi.
Di nuyu sëñ Cheikh Baara Lahat mi suñ jëwriñ ci liggéey bii ñu jublu, ak Cheikh Abdoul Aziz Lo ak soxna Waalo Mbacke. Soxna Waalo itam di soññaale soxna Astu Mbacke. Mairie bu Touba itam ñu ngi leen di soññ ci jàpp gi ñu doon jàpp ci liggéey bi. Sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Aziz nekkal ko ci jataay wala mu nekkal ko ci pénc mi, noo ngi jaarale soññee boobu moom waa mairie ci kàddoom. Di soññ sëñ Baara Lo mi nga xam ne nii moom kenn la ci ñun. Di soññ itam fondation sëñ Baara bi nga xam ne liggéeyal sëñ Baara rek moo leen itteel. Di soññ itam ku ñuy wax Muudu Ndooy, gaaru ceer bu Dakar, waaye jaaree ko ci sëñ Abdou Aziz Touré ak Serigne Baara Gueye mi nga xam ne ñun ñoonu nekkal guy mbind, waaye ñu féete ci gaaru ceer booba. Di soññ itam ku ñuy wax Alaaji Mor An Gueye. Ñu ngi soññ itam waa Jumaahi Tuuba te ka jiite liggéey ba di sëñ Basiiru Busa, nga xam ne liggéey bépp ci loxoom lay jaar, ci kàddoom lay jaar. Muy am ay kaar yu ñuy laaj, ñoom toujours dina jàppale ci liggéey bi. Di soññ itam ku ñuy wax sëñ Sang Jaañ, moom noo bokk wenn waar, la mu man lanu man, li nu man moom la man, ndax noo bokk waar. Li ci des mooy ñuy soññ góor a faal regroupement benn mbalit mi bu nekkee ci biir dëkk bi du am njariñ ci bay ko, daa war a génn dëkk ba, te ñoom ñoo yor oto ya koy génne. Ku yorul ab ëlleer, yoroo ak jala, yoroo jaasi, yoroo daba wala peel, doo fa jële ñax ma. Ñax ma ab radu jëlewu ko fa, ak bale jëlewu ko fa. Ñax ma dañu koy bay ba mu pare, ñu door ko mën a radu, door koo mën a bale, te loolu dong mooy setu dëkk ba.
Bis bi ko xool nii xam ne bis bu tedd jub si na, jàmbaare lislaam jub si na, Cheikh Mouhamadou Lamine sëñ Baara Mbacke taalif téere yu bare bare di tagg borom tabaraka taala.
Di julli Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu, di ñaanal julli yëpp mucc tey ëllëg. Jëmm jooju rek dañu fas yéene fàttali Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké, jëwriñam, borom taxawaay bu rafet, di si woon nag mboolem jullit yëpp, bokk yeeg taalibe yi, bàyyiwul kenn. Ñu ngi si wooy nag mboolem chef de village yi nga xam ne ñu ngi ci biir mairie Touba, ci turu Cheikh Sidi Mbacké mi fi teew, teewal si président Abdoulaye Ka. Ñoo ngi sant bu baax, di soññ ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, bàyyiwuñu kenn.
Sëriñ Xaadim mi nga xam ne nii mooy xalifab Cheikh Mat Diaw Waalo, mi ngi soññi mboolem ñi nekk ci tudd ngumba wi ak ci tund mbawoor wi, di woo tamit ñi nga xam ne ñii ñi ngi féetewoo ci côté Waalo bi, muy taalibe yi fa nekk, di mbokk yi, di am di jàmm yi, di xarit yi, di ñëpp. Ñu ngi leen di woo ci bisu Mbàkke Kajoor boobu di le 19 novembre 2005 ca Mbàkke Kajoor.
Bisub Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké ibnu Xaadimu Rasul kañ la? Àllarba 19 ci weeru novembre 2025, yemoo ak 28 ci weeru wolof ca Mbacké Kajoor. Bis bi nag, ni ko Serigne Moustapha waxloo Serigne Cheikh Thioro, mbokk yëpp wax ko, bu ñu nee suba la 18 ci weeru wolof, ci la ñuy ubbi kër maam Cheikh Ibra Fall gi. Buñ koy ubbi nag, dañ fay yendoo yëkkati zikrullahi, fanaane ko ba bët set, ñu wéyal màggal gi. Waaye xam ngeen ni bis beeteem la set bii di ñëw ci la mbale mi. Wàccaayu mbale boobu nag tax na ñi nga xamante ci ñoo yore mbale mi, Serigne Cheikh Thioro Mbacké joxoon na leen ndigal, Serigne Mor An Gueye jokkoo si ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Serigne Cheikh Thioro Mbacké boole leen ak Serigne Koso Sène, ba Serigne Koso Sène nee na jumtukaay yépp dana leen ko jox. Kon ñoo ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Bis bi bu ñu xëyee, jàng alquran la ak xasida, tëj kaamil bi. Bu ñu demee ba tisbaar, julli bernde, wéyal ziar bi ba ginnaaw timis, ñu ànd ak délégation bi dem ci sëriñ bi. Bu ñu jógee sëriñ bi nag, fanaane njàngum xasida bi ba bët set. Sëriñ Moustapha nag, ci jëwriñu sëriñ Baara, ci kàdduk sëriñ Cheikh Thioro, nee na ma ngi ko yëgal mboolem buntu kër njabootu sëriñ Touba yi nga xam ne ni ñoom moom bis bi, mboolem buntu kër Cheikh sëriñ Touba yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal nag mboolem njabootu Maam Maara Mbakke, bàyyiwuñu benn buntu kër, ñoom ñëpp ñoo ngi leen ko yëgal. Waaye di ko yëgal alxaaji Maam Thierno mi nga xamee ne si dëkkandoo la, mbokk la, di wëllëre. Dafi soññi mboolem njabootu Serigne Bara, mboolem daayira Serigne Bara yi nga xam ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn.
Lu neex borom kun neex borom Mbàkke Kajoor, Maam Baara mooy wàlliyu Njàmbur ak Kajoor. Mbàkke Kajoor mooy cosaani baax, mooy dalub murit, mooy kër Sëriñ Baara. Mbàkke Kajooro, Caameen Kajooro, bek leen tey jooro ngir Sëriñ Baara.